Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission Gindi dellu seeti na aljuma bu jot ci waxtu wi. Ñu jéggulu aljuma bi passé tombé woon ak julli ba ca suba. Xam ngeen ni amul woon, donte ne waroon ngeen am replay, mais fekk na sori nañu, tax na amu leen ko. Waaye dernière émission bi ñu fi mujjee def, Sénégal yëpp di ko coow, di ko laajte ci wàllu xam-xam bi fi sëñ Abdou sotti. Incha allah jombul yeneen jamono dinañ ci ñëw incha allah. Ñi ñëwaat kon ànd ak moom sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès, ñuy ànd ak moom aljuma bu jot incha allah, mu yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan ak ñaanalaate Yàlla ak lu jëm ci wàllu plante. Di nitu Yàlla boo xam ne itamit wax nañu leen ko, yàgg nañu jëflanteeg moom ci wàllu émission yi ñu nekk, muy koo xam ni ku ragal boromam ci mbir yi la. Wax naa leen ni leen man sëriñ bi bari xam-xam jommalu ma, sëriñ bi ragal Yàlla moo ma jommal. Waaw, bari xam-xam ak di def ay résultats yu bari naam baax na, waaye man loolu gondiw ma. Li ma gondi mooy koo xam ni dafa ragal Yàlla ci li muy def. Lu mu mën mu ni mën naa lii, lu mu mënut mu ni mënuma lii, teyam ca. Waaw, loolu kooku moom a gondi, te sëriñ Abdoul Aziz Diaw Yàlla da koo boole ci ñooñu le. Assane Mesere lañ ci àndal, mi ngi nii toog ni nang fas xar kanamam ñàngal tàngal bàyyi Assane Mesere.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di amaat mbégte contentement toogaat ci plateau bu mag bi di Gindi, di gërëm it sénégalais yi topp gi nga xamante ni ñu ngi koy topp émission bi. Man léegi sama noppee Sénégal yu bëri dañ may woo, waaye ku ma si woo rek dama naan la wool sëñ Abdou nga wax ak moom la nga xamante ni yaa ko war a seq ak moom.
Waaw.
Ndax ni ma koy waxee rek, boo waxee bu la nit waxee soxlaam nga wax ko rek.
Waaw.
Bis bu demee ba àgg rek day mel ne daa am ku nekk ci diggante bi. Moo tax ma naan Voilà.
moom bëggul sax kuy jaar ci kenn. Moom daa bëgg nga woo ko directement.
Moo tax ma naan leen def leen direct si moom rek, bu ngeen demee après ngeen waxtaan ak moom. Xam naa incha allah tey jiit xam naa ni du bokk sa thème ba sax, mais dinañ ko laaj ba xam affaire xuuru xar yi lam sa bind bari na wala am na si ay demande yu bari wala am ma woon.
Ana say xuur amoo?
Déedéet.
Xanaa rayoo?
Amoo xuur.
Amoo xuur?
Am ma xuur. Sombi laa Sombi laa tabaski di yónnee naa la sama ndékki.
ana xuur? Sa diggante Yàlla.
Sombi laa tabaski. Voilà, kon xuur ya gisuma ko, xam naa ne boo yee ko njëkkante bu fekkee amoon na. En tout cas dinañ si waxtaan tey ji waxtaanu am solo ànd seeg Serigne Abdou Aziz Diaw. Maa ngi nuyu nag sama xarit bu baax ku ñuy wax Jaag Ndaanaan te bitigam nekk foofa sa Tëngéej. Nee na ma demaatal bitig ba, moom moo ma joxoon mbubb bi Bu yàgg lool.
Jaag.
Waaw, Jaag Ndaanaan.
Mun leen nga demaat.
Nee na ma demal bitig ba, dee fa dem, bul di fa gëj.
D'accord.
Boo demee nga jël li nga soxla.
D'accord.
Kon Jaag Ndaanaan jërëjëf, moom ndaanaan la sëñ Abdou, na nga ko ñaanal bu baax.
Am na ko Yàlla yokk.
Waaw, nee na ma del dem Wallaay, mbubb mi nag yàgg na lool, wax dëgg Yàlla, am na at ak nanga, mais saa ma ko solee rek.
defal lu baax lu ne Yàlla dana ko yokk.
Ndeysaan.
Macha allah dafa day dikk.
Dabarkalla.
Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Su ma demee dinaa la indaale loo bëgg. Indaale sëñ Abdou. Am na ay casquette yu rafet sëñ Abdou kap ak ay body. Da nga sol body.
Saa da maa bëgg a def booy Dakar te man aw kaw ab kaw kaw laa.
Saa Njóogu nee na. Saa Njóogu nee na nga bàyyi di ruube sëñ Abdou.
Mais dama ko bëgg indaale si body yi, jiin yi rek. Jiin yu rafet lay joxe ak body yi.
Waaw, non, sëñ Abdou moom xam nga jeune la. War naa mën a sol yooyu, mais ay kabak yooyu moom.
Sëñ Abdou est-ce que màggatut?
Kan?
Sëñ Abdou bi ah.
Xam naa maa la gën a dëgër yax de.
Yaakaar nga
doon expliquer si benn xar luy def ni muy def si góor. Dëgg dëgg bu ñu doon daw fii ak Pikine dinaa la fi baat.
Non, daa am looy tari.
Loolu moom leer na ma.
Dafa am lu muy tari.
Tariw dara.
Daa am lu muy tari.
Tariw dara.
Mais bu fekkee naturel tari woo dara. Moom buñ dawee ma bàyyi ko.
Non, déedéet, doomu aadama sport dafa bokk si dund doomu aadama.
Yow barki dem bi ñu dem
bi ñu 2 at si ginnaaw xoolaat ko léegi. Da nga naan déedéet.
Yow barki dem bi ñu dem këram. Bañ demee fekkuñu ko këram, fu ñu wax ne fa la ne.
Non, entraînement boos.
Boos.
Entraînement da ngay toog si kii def nii ak affaire yooyu, loolu entraînement métti am da ngay sikk kii waat daw si montagne yi.
Xam naa daal lépp luy góor di def, Abdou Aziz Diaw mën na ko.
Mën na.
Mën na daw, mën na pompe, mën na sport, mën na def leneen ak leneen.
Waaw. Macha allah.
Utul doole nag, waaye mi ngi defar jëmmam.
Ah, yow kay yaa ngi wut doole kay. Mais ko yaakaar naa ku la karoon ni dara ci say yel moom du ko defati.
Aywa, kon ñu bàyyi la sëriñ bi Diaw nga nuyoo ak internet.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, di wax rabbi habli hukman wa alhiqni bi salihin. Alhamdulilah ala nihami alqaili fi kitaabil aziz ud'uuni astajib lakum. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla tabaski gi ñu fekkee ko ay tabaski yu bëree bëri tax ak wér. Nu ñuy nuyu sant Yàlla bu baax te julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaar bu baax borom kër gi Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla ndam di gën a am, Yàlla di ko yokk bu baax a baax. Xam nga yor say njaboot yaatal leen dafa jafe si kilifa, te moom Yàlla da ko nekk mu nekk nekkut kilifa ak mbëtt. Ñi muy jiite daal jox na leen cër, gunge na leen, ñemenoo leen seen bopp, te loolu dafa jafe si kilifa. Ñu koy ñaanal Yàlla gën koo man loo si lu mu nekk. Barke yonent Yàlla Muhammad. Soxna bu Jóob, noonu la lay nuyoo bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu àq bu baax sa julli guñ jógee.
Jërëjëf.
Di ziyaara baax Alaaji Asan Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo bu baax Sëriñ Modou Diouf toop ak képp koo xam ne yaa ngi si récit di jàpp si liggéey bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq. Noonu la ñu nuyoo bu baax tamit képp ku ñuy seetaan Solution di seetaan Gindi ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñaan Yàlla, Yàlla gindi la si émission bi ba li la tax a jóg nga am ko si émission bi. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa diine yi. Suñu nuyoo si kilifa diine yi, ñu ngi koy toog si loxo si Abdoulaye ba Sëriñ Jim, mu jottali ñu ko si mbooleem xalifa généraux yi, Alaaji Muntaxa Bachir, sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mahi Ibrahim ak bépp xalifa généraux bi yeewu si biir Sénégal. Maa ngi lay ñaanal Yàlla tey ñaanal say topp. Di ziyaar ba Alaaji Macky Sall, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gunge ba 2024, lim dénkoon réew mi lépp rafet na, Yàlla noppal ko si jàmm, keneen ñëw àggale mission bi. Noonu la ñu nuyoo tamit ki Yàlla jiital si xoli sénégalais yi, mooy yaakaaru Afrique ak Sénégal, ki sénégalais yi tiitaroo te du leen tiital, mooy Alaaji Ousmane Sonko, borom natt yu bëri yi. Di ñaan Yàlla defal ko tawfiix te yokkal muñ, inna laa maa saabirin, Yàlla mi nga ànd ak muñkat yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw lam lañ doon déglu noonu muy wax. Kon Alaaji Modou, tey dañu waxtaanee lu jëm ci wàllu kaaraange incha Allah, ak ay xale yu jigéen ak góor yoo xam ne ku ci nekk am na loo bëgg mu tëla. Ñii dañoo bëgg jëkkër mu da leen ticc, naam dogal bi Yàlla nga ca, waaye yenn saa yi dina am lu ko sabab, dinañ ci ñëw incha Allah. Ñii dañoo bëgg jabar mu tëleen ticc, dogalub Yàlla nga ca, waaye am na leneen lu koy sabab, ndax Yàlla moom du la mën a, maanaam du la mën a lépp defal la lépp. Am na ci loolu nag da ngay sabab mu daal di ñëw. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom la sénégalais bu nekk bëgg, te bu ko góor amee jigéen am ko, la mu bëgg yomb ko, muy jëkkër wala jabar, muy bayre, dinañ ci ñëw incha Allah. Actualité yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw de am na lu ma ciy déey, waaye loolu dañu ko bëgg a dégg bariwul ci élection yi ñu jëm muy 2024 incha Allahu rabbi, ak bàyyi président Macky Sall. Loolu lépp dinañ ci ñëw bu àndee ak dogalu borom bi. Baye Assane Mesre, ngeen njëkkee ci wàllu seet bala ñoo dugg ci tab bi ci loolu yi ne.
Waaw, yow mi nga xamante ni tëdd nga guddi am lu la jaaxal, wala yow mi nga xamante ni say mbir lëndëm na, wala yow mi nga xam ne loo dugg mu yàqu, wala yow mi nga xamante ni koo jëflanteel mu war la, bala ngaa defati lenn fexee la jokkoo ak Serigne Abdou Aziz Diaw. Bu dee yaa ngi bitim réew, yéen ñi nekk bitim réew, xam naa daana jël ñaar, mais mën naa am weesu na ko. Kon de woote leen rek, mën naa am continent yi bokkutu, ñu nekk Italie.
Assane, xaaral, xaaral bala ngaa dem. Assane, maanaam lii ngay def la la Saa Njóogu tere. Saa Njóogu nee na bàyyil ruube sëñ bi.
Ruube moo ko Kon sëñ bi xam nga xamewut ku nekk Italie ak ku nekk Gambie.
déedéet, xaaral. Ah, am ku ko woo di ruube naan ko maa ngi xaw ma fan, maa ngi Sénégal, sëñ bi ni ko nekkoo fi.
Yàlla de, am nga àdduna fen baaxut, te nit dëgg dafa am solo si doomu aadama.
Ah, wax dëgg dëgg.
Boo ma ooyee téléphone wax ma fi nga ne, bu dee mën nañ laa seetal nga nekk si biir réew mi, ma am temps bi da nga ma danaa la wax ne la fii ak nangami minute nga oo ma. Waaye ku nekk bitim réew, man mënuma la seetal. Listixaar rek si lay dox, te bët bi sa deux personnes la ñuy jël. Mooy mission bi. Nga nekk Gambie ak nekk Mauritanie ak nekk Amérique, nekk France, ñoo yem képp si man. Ne ma nekkuma si bitim réew, si bitim réew danaa wax temps la ñuy listixaaree. Jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, li ngay dund, ñu wax la ko. Gis nga Assane, nit ñi dañoo war a xam seeni mbir, xam seen avenir, xam seeni sarax. Temps yi si ginnaaw dafa am ku ma woo téléphone ne ma: "Sëñ Abdou, danaa bàyyi takk jabar. Man bu ma takkut jabar damay nekk si condition bu baax, ne maa ngi si bitim réew, waaye heure bu ma góorgóorloo ba takk jabar keroog laay gën a am jafe-jafe. Fi mu toll nii maa ngi sama ñeenteelu jabar, ba ki ma nekk ni damay xalaat ci yeewee ko." Mu ne ko jarul yeewi. Xëy na am na loo xam ne léegoo léegi yaa ngi koy tuumaal ne si jigéen la nekk, fekk si yow la nekk. Fokk nga doomu aadama yi léegoo léegi dañuy gël-gël di tuumaal jigéen ñi, fekk li leen di gàllankoor léegoo léegi mi ngi ak ñoom. Moo tax seet baax, am xam-xam, xam li lay baare, nga xam ne lii moo may baare, nga mën fee teg sa loxo effacé loolu mën a dañ. Waaye chaque jour yow yëre bi nga sol mi nga tilim, foo jaar ñu lay gaafal, amul benn njëriñ. Nit ñi nañ fexe li nekk seen yaram bi set, comme yëre bi nga sol ni muy setee. Nu ngay góorgóorloo fexe sa jëmm ji doo sol yëre bu tilim. Lu dul booy sol yëre bu tilim da ngay bàyyi xel bul travail liggéey moo tax nga sol yëre bu tilim. Boo wàccee da ngay bàyyi xel sangu ba set, sañse, mën a am xet gu neex, mën a dund vie bu neex. Noonu la doomu aadama war a defee la jëmmam ba mu set, mu am jàmm. Te loolu listixaar rek la mën a dimbale nga am li sa sarax.
Waaw, si listixaar boobu, ki nga xamante ni dafa am ñeenti soxna, ay mbiram am problème, mu ñëw di leen seetlu, nga gis ni nga gisal ko daal, est-ce que nga dem nga ne ko wutal ñaan la wala kaay nga ñaanal la wala gënut ñu ne ko sa ndaw su njool si de moo la def sa problème ba tax mu wàcc ndawam su njool sa, est-ce que loolu jaadu na si kuy seetal?
Xam nga Fan yi am na ko ma woo téléphone ne ma damaa bëgg nga xoolal ma, dañ ma sàccal, nga jox ma tur. Ma ne ko du ma def, mënuma ko.
Ah, pour ki ko sàcc nga jox ko tur.
Waaw, damaa bëgg nga jox ma turu ko sàcc. Gis nga Yàlla dafa bëri sutura. Bëri sutura mooy jabar jiñ la may, mayu la yoon sax, mayu la booy seeg sa jabar sa doom fekkee ko fa, donte doom ci xamul dara. Buy nelaw génne ko si biti, wala muy nelaw nga mën a ànd ak moom. Boo amul moyen génne ko si biti. Maanaam ni Yàlla mën a suturaalee doomu aadama ba jël xale bu ndaw boo xam ne xamagu dara ngay ànd ak sa soxna, Yàlla sérian la bu ko def.
Kon Yàlla am na loo xam ne tudd turu jàmbur ne diw sànga moo la sàcc amul benn njariñ.
Dëgg la.
Même gàllaaju sàcc, man boo ma si am 24 heures, boo ma woowee ne ma sàcc nañ ko, mën na 24 heures, dama naa la mënuma si dara. Bu matul 24 heures nag, mag ñi am nañ tegtal boo xamante ni boo ko suuree fan ko jëloon, incha Allah Yàlla mën naa si def tawfiix. Waaye bu xasee man 24 heures oo ma si xam-xam. Dafa am yoo xam ne Assane Mesere man mënuma ko, du sama domaine. Mbiru bët, képp ku ma woo téléphone naan sëñ Abdou mbiru bët, bala ngaa coupé dama naa la mënuma ko.
Alhamdulilah.
Mbiru nopp amuñ ci xam-xam. Am na yoo xam ne gis nga Yàlla mayut nit lépp nga dajal lépp.
Alhamdulilah.
Am na loo xam ne suñ domaine nañ, waaye am na loo xam ne mënuñ ci dara. Ñun bu ñu daloo dañuy fuccee ko dem faji ko. Kon bu dalee ke ne mënuñ ci dara. Léegoo léegi nit ñëw na ma dama am problème mu tànk yu métti, lu ma mën si ay tànk. Li ma xam mooy xam-xamu tegtal yi mag ñi daan jëfe, joxu naa leen ko ngeen jëfandikoo. Tey soxna bu réew mi dañoo naqatee expliquer. Da ngay toog émission wax li nga bëgg a wax yépp, léegi nga pare ñëw oo téléphone jël sa temps bi yépp naan damaa bëgg nga leeralaat ma lii ak li ko wax tamit mënuma ko. Ndax mbiru xuuru xar yi, man damaa foog ne Sénégal ñëpp feebar. Léegoo léegi nit da lay oo téléphone yónni la dara ne damaa bëgg nga defal ma xuuru xar yi, dama ko def. Dama la demal seetaan si émission bi. Aaye bi ñu la waxoon ngay bind moom ngay dem bind ko, joxe naa secret boo ko defee Yàlla defal la si tawfiix. Waaye nit ñi dañuy bëgg li nga def si émission bi wax ko si waxtaan, nga bëgg ñoom ñu bala bëgg owaat la jëlaa sa temps lépp li nga defoon si émission bi nga di ko leeralaat benn par benn, mënuma loolu. Temps boobu sax amuma ko.
Est-ce que du sëñ bi kon maye bi nga warul woon a def? C'est-à-dire man li ma bëgg mooy bu dee loolu si métier la, man bëgguma woon nga joxe xam-xam.
Waaw. Xam nga son bu liggéey boo gis am na jaamu Yàlla.
Waaw. Waaw.
Te am na ñoo xam ne amuñ joti pour mën ñu jote sëñ Abdou Aziz Diaw. Am na ñoo xam ne ay ustaas la, ñu ngi jàngale. Tey feebar nañ waaye mënuñ ko wax. Boo waxee lii mën nañoo góorgóor dem bind ko, Yàlla defal leen si tawfiix. Yàlla defal leen si tawfiix. Am na benn ustaas bu ma fan yi ne ma làmmiñu xaru tabaski gis naa sama papa dafa daan def benn xam-xam pour neexal xel. Xam-xam boo xam ne boo ko defee da ngay gaaw mokkal. Te boo kàddoo nit ñi dañ koy dégg, te man awma xam-xam bi. Te xam-xam bu xam-xam la.
Waaw.
Boo mënul am xaru tabaski mën koo de wutee xaru ngénte. Boo reyee xaru ngénte ba pare, Yàlla ngi wax si alquran wa saqarnaa ma'a Daawuda jibaala yusabbihna wa tayra wa kunna faa'ilin. Foofu di Yàlla tàggatee la jibaal Daawuda yooyu. Aay boobu boo ko bindee li mu xale mooy 150, nga bind ko boole ko juróom-ñaari alam nasara, bind waatee naaw hikmata wa faslal xitaab bi, nga bind ko 3306. Wallahi ladi laa ilaha illa képp kuy conférencier naan ko benn boole ko làmmiñu xaru ngénte lekk ko, Yàlla day ubbi sa kàddu. Loo wax nit ñi dégg ko. Bu dee da ngay jàng da ngay mokkal, bu dee sa xel mi dafa ndax ngay gaaw fàtte fàtte dootul la jal. Kon ma ne ko lii sa papa man bokk na si xam-xam bi ma xam, sa papa daan ko defal nit, lii boo ko defee Yàlla defal la si tawfiix. Mu ne ma billaahi wallaahi tallaahi mas naa ko bindal aaya bi waaye xamoon secret bi te sama papa gaañu na. Te lii la. Képp ku bëgg xel mu neex.
Ah, da daan Papam da daan yëngu ci ñaan ak ñaanale.
Waaw, papam da daan yëngu waaw.
Mu daan bind moom.
Mu ne papam sa tabaski da daan gis làmmiñu xar yi dafa daam aaya bu mu ko daan bind pour xel mu neex, pour kiis, pour wala koo xam ne danaan ko sama baat amul doole, bu ma kàddoo nit ñi duñu ma dégg, mu ko daan defal. Ne man daal amoon na secret ba, waaye su secret waxtaan yi ma dégg, waxtaan naa dégg naa nga wax lépp, waaye dégg mu nga wax si làmmiñu xar. Te làmmiñu xar dafa am solo. Si laa demee gëstu ci xam-xam bi, ne ko xam-xam bi ak lii, mu ne ma ba ma ko waxee ne ko wasaqat naa maxa Daawuda jibaala yu sabbih na wa tayra wa kunnaa faa'iliin, mu ne billaahi ni laa ko daan bindale sama papa.
Ndeysaan.
Ma ne ko day ànd ak juróom-ñaari alam nasara ak wa aatee naaw hikmata wa faslal xitaabi. Conférence bu ko def boo ne yonent Yàlla Muhammad nit ñi daanu. Booy jàng da ngay mokkal, te it Yàlla dalay may lisaanul fasaa, làmmiñ bu am fasaa, boo waxee nit ñi déglu la. Mu ne ma dëgg dëgg sëñ Abdou nangu naa la sa xam-xam. Li mooy dëgg.
Ndeysaan.
Kon loolu lii boo koy def mën nga ko dimbale ustaas yi, buñ ko dégloo mën nañ ko bindee nga jëfandikoo ko, ndax ñëpp mënuñ leen a bindal xam-xam. Te it bu ma sañoon feebar yi day jeex si réew mi, ndax ndaw yi sénégalais dañoo sonn loolu, am tumuraanke, am na ñoo xam ne am nañ feebaru biir néeg waaye rus nañoo dem faju ko.
D'accord.
Te it feebar bu ñu dul faj amut, dañu uti xam-xam bu soob Yàlla.
Yaa dëgg la. Macha allah. Kon mi ngi noonu sëriñ Abdoul Aziz Diaw ma nga ca Thiès, xam ngeen ko yàggoon na fii ci Yoff. Macha allah, ñëpp xam ko ci Dakar. Waxtu wii nag ma nga ca këram ca Thiès ak njabootam la nekkal. Ba léegi ñu fàttali ne ci njabootam la ne. Way juróom bu jigéen a nga fa, du suñu yaay. Ah, soppe Ousmane Sonko. Kër ga moom kenn dafa tudd Ousmane Sonko. Ñu ngi koy nuyu suñu yaay jooju. Waaw, Assane rek lay bañ a gis ndax Assane daa continuer Ousmane Sonko. Bu Assane ñëwee di ko di ko
Fan yii ba mu juddoo ba léegi mosul am WhatsApp. Nee na ma dama bëgg nga utal ma sa téléphone WhatsApp ndax may seetaan sama doom ji Assane Mesere.
Waaw.
Ah, te man
Fan yii la am
Non, il faut ñu def.
li ma jaaxal moom mook Assane, bu Assane ñëwee di ruube Ousmane Sonko te
WhatsApp, fan yii.
Waaw.
moom Assane lay laaj. Kon boog wutal ko bu am WhatsApp, defal ko ci YouTube.
Tabaarakallah. Waaw, tabaarakallah. Mu fi mu toll nii day connecté wu, day topp live bi di leen seetaan.
Ndeysaan. Ndeysaan
Waaw, ku xër si yéen la.
Ah, masha Allah yaay booy. Ah,
ndeysaan.
Waxtu ne mi ngi leen di ñaanal Yàlla.
Ñu ngi koy nuyu kon.
Dëgg dëgg nag amul fenn fu muy jëlee information si réew mi lu dul Solution TV.
ah,
Ndeysaan.
Tabaarakallah, rafetlu na liggéey bi lool.
alhamdulilah, loolu de tawfeex la moom.
Aywa, kon ñu ngi koy nuyu waxtu wi la daa mel ma nga ca Thiès, ma
Tawfeex lañ de.
Wallaay.
nga ca Kaolack su ma juumalee, ñu ngi koy nuyu bu baax. Assane kon tegal naa la, sàjjil naa la mbir yi, yaay xool fu la neex nga commencé. Kaaraange ngi fi, ñi bëgg a am jëkkër ak jabar mu tëleen ñu ngi fi, ak it bayre bala ñu dugg ci actualité.
Waaw, nañu ko njëkk kon jabar ak jëkkër wala ki nga xamante ni mi ngi bëgganteeg nit.
Dugg ci.
Ah, saa bu ñëwee rek wax ko waxu mbëggeel mu bañ. Léegi nan lay def ba bu ñëwee bu ko waxee ne ko dama la bëgg mu nangu, ñu mën a ànd xàll xàlli? Sëñ Abdou, loolu te dama lay laaj ba xam nan lañ mën a def ba nga xamante ni loolu dana mën a antu. Ndax léeg-léeg da ngay gis kenn bëgg ko mu bañ, nga di ko topp muy bañ, naka ngay mën a def ba boo ko bëggee mu nangu?
Jamono bu may nekk daara ja, nekk xale bu ndaw, mas naa fàttaliku benn jigéen ñëw jógee bitim réew, moo tëb sëriñ. Jigéen bi Yàlla nee na Yàlla may na ko mooy lool, mu bari xaalis nag, ndax keroog ba ñu nekk xale yi boobu ay jamono ndaw lañ, 50 000 la yëkk baatare ñu ko. Boobu Yàlla may na ko mooy. Ñuy waxtaan mun ma sëñ Abdou mooy juddoo ba léegi far bu assuré mosuma ko am, xuma laa jëkkër. Te booba at yi booba mën na ay 49 ans, nee na mosuma am far bu assuré bay am borom kër moom waxaale wu ma ko. Waaw, ci man góoma loolu. Jigéen ak loo ñaaw ñaaw, loo am gàllankoor gàllankoor, Yàlla mën na laa boole koo xam ne mën na laa denc, ndax arab ne lekket bu ne am na dëppét. Jigéen lu mu ñaaw ñaaw am na ku ko Yàlla mën a boolanteeg. Xam nga Yàlla maqaama bu mu takkal góor si ay ngëm Yàlla ak jàmbaar dana ko takkal jigéen. Dama am benn aaya Yàlla di wax na innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitina wal xaanitaat wa saadiqina wa saadiqaat wa saabirina wa saabiraat wal xaasiina wal xaasiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat. Ñu ngi jégalu si guddal bi. Ba si ahadallahu lahu maxfiratan wa ajran azima. Yàlla fu mu takkee góor rek tofal na fa jigéen. Fu mu duggee góor yégal ko maqaam ku gëm, teg na fa jigéen ju baax, teg na fa nangam nangam. Ay boobu mag ñi dañ si may jëkkër, jëkkër ju baax nag, ku am diine, koo xam ne mën na laa soutenir, mën na laa yor. Képp kuy jigéen bind ko si perkaal bu weex tàll. Ay boobu nga bind ko si perkaal bu weex tàll, nga boole ko guro gu ñuy takk aw ko. Am na tuuti lu bi ànd ak benn ñaan la, nga takkal ko jigéen. Mag ñi nee na balaa perkaal bee tilim nga am jëkkër.
Est-ce que
Waaw, amul benn werante. Bu dee góor la nga bind ko, incha allah takk ko. Yow góor gi, am na góor ñoo xamante ne dañ naan la mënuma am jabar, am nañ coro rab, ngoro guñ am mu yàqu. Xëy góor gu góor mënul ñaaw a ñaaw a ñaaw bu ñàkk jabar. Te góor ñu ñaaw ñoo fi dàqale jabar. Li ma bëgg nit lu mu am gàllankoor, moo xam problème am jëkkër nga am wala problème am jabar, boo wootee xam-xam Yàlla defal la tawfiix. Am na loo xam ne du daara na du liggéey. Léegoo léeg ñu bëri dañ koy jël tumaal ko sëriñ si ne dañ la liggéey wala dañ laa mystique. Fekk léegoo léeg nit mën na am coro rab boo xamante ni heure bu tëddee rek mi ngi gént di sëy te mënut am jabar. Te fii ak chaque jour góor waxtu wu ne ñaari fan yi ne mu gént sëy, wallaay jabar mënu ko yomb. Am na ñoo xam ne dañuy am jabar spécial di tëdd ak moom di gént di sëy.
Waaw.
Te loolu foo ko gisee am nga coro rab. Te nit bu amee coro rab ba am ak moom njaboot pour nga génne ko tax boo tax sëriñ si léegoo léeg dañ daan dimbale seen doom. Dañ naan oo seen doom mu ñëw ne ko am nga doom yi bàyyi jinne. Moo tax sëriñ si am na ñoo xam Yàlla mayoon na leen ñu mën a takk ba takk jabaru jinne. Tey duñ ko xam. Moo tax nit doomu aadama boo amee xam-xam, xam fi ngay teg sa tànk, lépp lu Yàlla bind yaa ko war a yilif. Moo tax li ma bañ mooy raba ma yàqal ba mënuma am dara, man nanguma loolu. Gis nga rab, yow boo tegee sa tànk fi nga ko war a teg, rab sa jaam la. Say mission la war a dox waaye waru laa yàqal. Loolu mooy dëgg. Moo tax képp ku bëgg a jabar wala nga bëgg a jëkkër, bind aay boobu, Yàlla dimbale la nga am jëkkër. Bu dee jigéen la nag nga bëgg am góor goo xam ne VIP la, mooy góor gu mën dara, góor gu am teraanga, góor gu am sutura, góor goo xam ne noobul la, bëgguma góor falaa falaa yi, da ngay dem sa tëndeeskat yu gën a cher Dakar, mooy fu ñuy wotee VIP. Am na ñoo xam sax xam nga bopp 300 la ñuy wotee, waaye Dakar am na ñoo xam duñ wotee bopp 1000 francs.
5000 sax am na.
Ah?
Bopp 5000 am na.
Ok, foofu ngay dem nag uti fa karawu góor, mu am tuuti lu muy ànd nga takk ko. Wallaay góor gu am xaalis mu lay takk, amul werante. Bu dee ne da nga bëgg am jabar ju riis, da ngay fekk saxe fexe sàcc karawal jigéen joo xam ne riis na, mooy jigéen ju am moyen, jigéen joo xam am na daraja, am na tur, nga wut karawam boole ko xam-xam bi.
Karaw gan karaw wala karaw rek?
Jabar ju riis ngay am, karaw bopp laa la wax, waxuma beneen karaw.
Assane che Assane bàyyi, xam nga Assane dafa bëri caaxaan vraiment sëñ bi.
Ñun jotuma fa ngay àgg, yow sa xel mi fu mu àgg, ñun suñ xel àggu fa, ñun suñ xel mi guddut, yow sa xel.
Te yii la ko saa njógu di aaye de, bal sa caaxaan yi karaw ngaan ko gan karaw.
Xam nga nongal daara moom am na sañ-sañ, lu ko neex def, lu ko neex wax te dara du ko fekk.
Waaw waaw,
Assane moom laa tuddee ñàkk bàkkaar, moom lu mu def dagan na, moo tax ba kenn topp si dara.
mook Balla Gaye.
Barke démb damaa seetaan mu naan si jàll jël laa dëkk, am ku dëkk si daanu moom amatoo droit loo koy wax.
Waaw,
Moo tax nañ ko bàyyi mu am envie am, lu mu bëgg a def def ko.
loolu de moom képp koy wax ci média ci daanu laa dëkk.
Waaw waaw, nañ ko bàyyi mu am envie am, lu mu bëgg a def def ko, bu ko dara topp si loolu.
Ay
Sooy bu lii ku ko def Yàlla may la borom kër. Kuy jigéen def ko Yàlla may la borom kër, kuy góor def ko Yàlla may la jabar. Amul benn werante, lu mën a dimbale nit la incha allah.
Mais lépp da koo tënk si jëkkër ak jabar moom far gel ak yooyu moom.
Yoonam nekkul ci gel, maanaam yow de mani waa
Loolu moo ëpp doole nit ñi di léegi sa gel liggéey sa gel moo ëpp doole
Xam nga
diglu
fi mu toll.
xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga booy départ si ñaan nekk cuune wala nga nekk xale si ñaan, kaa bu ñu la indil la da nga siy rey sa bopp.
noonu Assane kii ku bëgg jabar la wax ak ku bëgg jëkkër. Ah,
Fekk bu yàggee yaa ngi siy dëkk yoo xam ne xaw ma ko. Gis nga man bu njëkk ku ñëw ne ma damaa bëgg defal ma nangam ak nangam, damay def noo boobu, def li ma xam nga topp ko. Bàkkaar boobu ëllëg Yàlla yow la koy duma. Moo tax mbiru jëkkër ak jabar si laay ñaan, waaye mbiru célibataire sama yoon nekku si.
ci ngay ñaan sa yoon nekku ci mu leer na.
Da nga bëgg jabar ñëw ne ma damaa bëgg nga jox ma turu dànga liggéeyal ma ko, wallaay duma ko def.
Waaye nag lii bu ma la ko liggéeyee, billaahi da nga am jëkkër. Ku lay takk na xaw ma ko. Waaye ñëw def si turu Assane Mesere ne damaa bëgg nga noobal ma Assane Mesere pour ma takk ma. Wallaahi du ma ko def. Foo mën a jëlee xaalis sama yoon nekku si. Waaw.
Alhamdulilah.
Ëllëg li ngay daw a tax.
Mi noonu.
Incha allah, ndax loo bañut, loo bëggul ñu def ko sa njaboot, bu ko def njabootu jàmbur. Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi leen di njaalaloo 24 heures sur 24, wallaay fekk du seen sago. Waaw, am na loo xam ne boo ko liggéeyoon ne rib ko sa awra bi def ko fi jigéen toog. Heure boo ko bëggee def, delloo ko fa, delloo fa sa loxo, sa loxo rek mu dellusiwaat. Incha allah.
D'accord.
Loolu bàyyi nañ yooyu.
Mais ki nga xamante ni dafa ñëw pour noob jabaram nag mu mel ne suuf.
Waaw, boo amee jabar
noob jëkkëram pour jëkkëram mel ne suuf, loolu man
maanaam boo amee jëkkër, sa jëkkër li nga bëgg du ko def. Am na ñoo xam ne samba alaar la, ñu ngi joxe teraanga ju ne si àll bi, waaye duñ ko jox seen jabar. Man ma sama jëkkër de, ah, man ak moom déggoo woon, joxuma bopp li mu war a def du ma ko defal. Wallaay ma defal la loo xam ne sa waaw lay dégg, loo ko wax dana ko def, li nga bëgg loolu lay def, te seetaan dox seen diggante. Fan yii dafa am ko ma woo téléphone, wallaay na ma damaa bëgg sama jëkkër dafa war a ñëw Sénégal, nga garantil ma loo xam ne du ma amuju, ndax ay mbokkam ñu ngi koy préparé loo xam ne bu ñëwee day takk kenn, ma ne ko du ma ko def. Ndax Yàlla ba muy dëgg dañ leen takk leen jabar, mas naa la dale wasulaasa waru baax ñaar la, mënoon naa tam ne commencé leen benn sa ñaar la ñu Yàlla, kon ku am benn ku ne bàyyi ko la am ñaar, bu dee ab jullit nga. Waaye mën naa la defal loo xam ne seen jëkkër, sa jëkkër dana déggoo ak moom. Bu dee ay mbokkam dañ lay gasal kàmb pour nga ñu dugg, nga dugg fa, ñoo fay dugg. Waaye garanti na la doo am wujju, du ma ko def. Mun ma sëñ bi fay naa si xaalis bay bëgg da gisuma résultat, waxuma la amut de, am na, waaye man du ma ko def. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Dafa am loo xamante ni maa ngi ciy sóoraale sama diggante sama borom. Man lépp loo xam ne boo ko defee boo tëddee doo nelaw, wallahi du ma ko def.
Alhamdulilah.
Xaalis jarul ñu lool.
Alhamdulilah, mi ngi noonu. Am solo gi mu am solo tax na boo demee ca Sindiidi, xasida ak Sëñ Tuubaa la, ba muy ñaan wa tawbatan xubilat ma minatan rufiat, da caa boole wa zawjatan saluhat bi diini Yàlla.
Tabaarakallah, Yàlla nañu Yàlla fay seen Tabaarakallah, mooy dëgg.
xaw su baax, am na solo. Kon dañ koy ñaan mbir yi, dañ koy ñaan.
Mooy dëgg.
Bu ñëwee ba sëñ bi di bind ko.
Wallaay.
Wa zawjatan saluhat bi diini Yàlla.
Masha Allah.
Ah, kon tabaarakallah.
Jabar ju baax.
Waaw, te am diine.
Moo tax mag wali yi ku fi am baas bu dëgër, aaw bu dëgër la samp.
Alhamdulilah.
Yonent Yàlla Muhammad bu amutoon Xadijatu, keroog ba ko Jibril fekkee fa mu koy fekk, bu ñëwoon danaan ko kii njabar la.
Wallaay wallaay.
Yow dañ la bëgg a liggéey, yow daf nga. Konoon mission bi du yegg si fii.
Wallaay wallaay.
Wali bu am doole si réew mi, wallaay am na jabar ju la téye sa tànk.
Alhamdulilah.
Moo tax nañ tànni jabar, dégg nga.
Macha allah. Kon mi ngi noonu Modou, xam naa da nga may defalaale après temps bi ñaata moo ciy des ak yooyu ma xam ko. Tey dama fàtte déclencher sama chrono bi. Assane, kon mi ngi noonu, dese nga bayre ak li nga xam ne mooy kaaraange. Bala ñoo ñëw ci actualité.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Kon ñu daal dugg rek si directement si bayre bi. Lan moo tax ñu nga tudd bayre, tudd kaaraange? Ndax dañu mënta yem si bayre kese.
Waaw, xam nga ñu daanu ñëpp ñàkk kaaraange moo leen daaneel. Ñu siiwut ñëpp ñàkk bayre moo leen si ñàkk siiwal. Te it bayre amul góor, amul jigéen, amul sëriñ, amul taalibe, amul liggéeykat, amul keneen, ñëpp a ko war a am. Gis nga bayra léegoo léegi sax Yàlla day bind sa doom, nga am ay doom, mu am doom joo xam ne fu mu taxaw nit ñi moom la ñuy fopp, dañ koy bëgg, dañ koy taf seen bopp. Xale bi teel naa wane boppam, ndax Yàlla teel na feeñal bayre si moom. Li nga asan bayre lu baax la, taalib bu ne war na koo am ba sëriñ bu am si yow sago. Bu ñëwee jox la loo xam ne mosu ko jox benn taalibeem. Maanaam employé war na ko am si patron am, ba patron bëgg ko chaque jour mu koy yëgal ay niveau yoo xamante ni mbëggeel rek moo ko waral. Maanaam bayre du jigéen ak góor. Bayre da nga war a am bayre général, ñëpp bëgg la. Dafa am benn secret bu ñuy liggéey si suuratul Yuusufa, te mu wax lim bi nag ñaati yoon lañ koy bind. Waaye son bi képp ku Yàlla dimbale nga am lii, da nga nekk sa Yuusufa ab jamono. Yonent Yàlla Yuusufa ne mënatul am, waaye jamono ju nga nekk ñëpp dañ la tudd, dañ la xam, dañ la nangul, dañ la bëgg, dañ la jox seen xol, dañ la jox seen, kenn mësu koo gis. Suratu Yuusufa ngay bind, baatab Yuusufa boo yegsi da ngay dindi Yuusufa boole doo ko doo fa def sa tur, nga fa da ngay bind yaatab yaa jamiil, yow Yàlla mu rafet mi, dugal fa sa tur. Yuusufa bu àgg aay bi doo bind Yuusufa, da nga fay bind yaa jamiil, yaatal miim nga dugal fa sa tur ak quelques mbir yu muy àndal. Du ma wax ñaata Yuusufa nga koy bind. Sëriñ bi lii bu la Yàlla bindalee dimbalee nga def ko, boole ko suufi jumaa, suufi jàkka, suufi xorondong ak suufu marché, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, bëri na nga arrêté ko. Kuñ la xamu doon si àdduna dañ la xam, Yàlla dana la siiwal, nit ñi dañ la bëgg, da nga am bayra, da nga am xabul, nit ñi dañ la nangul te tabaarakallaahu. Sëñ bi nit dafa war a am bayra. Am na ñoo xam ne fu ñu nekkoon daaw jeeg ba ren fa lañ nekk, amuñ benn yokkute, amuñ beneen xamaale bu bees. Tey Sénégal gi képp kuy nit du fi dundee, chaque jour war nga am ku bees ku lay jariñ si sa àdduna. Waaye chaque jour ñi nga xamoon daaw ñoo nga xam ren du yokkute. Bayra bi jigéen bu ko defee jëkkëram dana ko bëgg, ay gorom danañ ko bëgg, soppeem bi dañ ko bëgg. Bu ko góor defee tamit entourage am danañ ko bëgg, fu mu jaar dañ soppi ko, nit ñi waxtaanee ko. Waaye waxuma bayra musicien, bayra musicien mooy Yow si pëjëm bi rek lañ lay bëggee, boo génnee yàgg ñëpp a yem.
Podium waaw.
Loolu du bayre bi. Bayre bi bayre bi Yusufa la. Nu Yusufa siiwee woon si jamonoom, boo ko defee incha allah Yàlla dana la siiwee sa jamono noonu te nit du la gàllankoor. Nit ñi nañ uti bayra incha allah.
Sa kaaraange gi nag.
Waaw, kaaraange nit def na ma, damaa dem ba Mali tarbiya benn góor, sama papa moom fa yebaloon, mu am fa 6 weer. Góor gi jox ko benn secret ne ko da ngay bokk, da nga koy ànd ak mbott mu dee. Mu ñëw wax papaam ne ko man de kii am naa fa 6 weer, foog na xam-xam la ma jox, mu jox ma mbott mu dee. Papaam ne ko xam-xam bi man am naa ko waaye ñemewuma la ko woon a jox. Mu ne ko ku nga seete woon naxu la de. Xoolal papaam da koo yebal pour mu dem tarbiya ji uti xam-xam. Mu dem mu jox ko xam-xam bi, xam-xam bi mu ko jox papaam am na ko, te papaam ñemewu ko woon a jox doom ci. Muy bayra boo xamante ni si tabat lañ koy liggéey, lim bu xaw a doy waar, nga boole ko mbott mu dee. Waaye pas yow yaay dem rey mbott mi, déedéet, rey lawuma kenn mbott. Da ngay dox ba gis sa bopp mbott mu dee, nga boole ko quelques mbir moo xam ne sa armée lay bokk, nga sangoo ko. 9 fan nga koy sangoo, waaye boo sangoo fan da ngay tëbal 3 fan door a sangowaat ba mat 9 sangat nga arrêté ko. Sëriñ bi lu yéeme la. Gis nga àdduna yëpp bu ñu jëmoon si yow, ñii di xaatim, ñii di fas, ñii di suul, ñii di sëf, ñii di jat, Yàlla musal la si. Ku la laal ñibbi yowmal xiyaam.
Macha Allah.
Ku la laal ñibbi yowmal xiyaam. Góor doom si la door a booy bi door a xam ne ah papam am na lu wér. Lu tax papam libéré ko mu dem uti xam-xam. Mu dem tarbiyee nit 6 weer mu jox ko lii. Te papam ba mu ko koy ñëmu ko na jox lii. Si la ko xamee ne yow maara bi nga seetoon Mali naxu la. Te xam-xam a ngi nii.
Xam-xam yi.
Sëñ bi képp ku ko jëfandikoo Yàlla muccal la. Te it jamono bi Sénégal nit ñi nañ uti ñaan. Boo utiwut ñaan say mbokk lay daaneel. Boo utiwut ñaan ñi nga bokk entreprise ñoo lay daaneel. Boo utiwut ñaan say noonu daaneel la. Koo xam ne say mbokk duñ la dañ lay gàllankoor. Ñu ngay liggéey di la gàllankoor. Réew mi dañ la gàllankoor. Te ku réew mi gàllankoor nga daanoo. Te it jamono bi jamono sutura la. Nit ku ne war naa xar boppam si tànk, xar tànk tubéyam si ne man damay am sutura, sama njaboot am sutura. Loolu ñaana koy maye. Ñaana koy maye.
Léegi loolu ku koy def am nga droit waxtaan seeg say soxna de xanaa moo gën a wóor ndax say soxna ah.
Waaw, déjà xam nga jigéen ñi amul njitte pour mën a dem defari seen jëmm.
Non, comme yow mi def kaaraange goo gi nga xam ne ku la liggéey yow ma xiyaam te xam nga sa soxna mënut a ñàkk a wutlu ay muslaay sa digganteem ak moom.
Gis nga góor Assane
Liggéey dem yow man xeex.
Déedéet, man am na lu ma fi kii yoon, damaa wax sama ñaari soxna yépp ni leen nag bëgguma ngeen def lenn lu jëm ci man ci mbirum mbëggeel ak yépp ndax wóorut am na lu ñu ma jox won leen ko ñoom ñaar ñëpp moo xam lu baax la moo xam lu bon la bu leen ko
Assane gis nga gis nga
Waaw, léegi ku lay liggéey kay bàyyi mu liggéey la dem yow man xeex.
def. Non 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 xalaat.
li ma la bëgg a expliquer. Benn jigéen dofut bay taxaw di liggéey sa jëkkër pour gàllankoor ko. Liggéey bi yëpp mooy da koy nopp sa bopp mu gën koo bëgg wala mu jox ko xolam.
Ah, nopp kay liggéey la sëriñ bi nopp.
Déedéet, pas gàllankoor doomu aadama.
De non du liggéey non pour mu bëgg la.
Liggéey boo koy déggee mooy éliminer nit.
Nopp pour mu jublu la, loolu baaxul. Loolu baaxul parce que bokk ak ay nit.
Déedéet, xam nga bayra bi ngay dégg ñaan bayra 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 du dara lu nopp la rek.
Waaw loolu de am na moom. Waaw loolu dëgg la.
Bayra boo ko defee ku la gis da lay bëgg. Nopp tamit loolu rek la, ku la gis da lay bëgg. Gis nga xam-xam bi nopp bi su li muy dox, su li muy dox mooy képp ku bëgg éliminer yow nga éliminer ko.
Waaye waaye noob la pour nga yem ci moom képp. Sëñ bi loolu liggéey la.
Kay jëlu décision pour éliminer la, ndax da nga dem ba fekk ruuxu mbott mi
Ah.
Ah waaw waaw.
jugee na fi, nga jël xam-xam boole ko ruuxu ka dee. Képp ku la liggéey pour jëlee la fi yow dana fi jugee. Su loolu si loolu di lay dox.
Ah waaye ku la liggéey nag moom pour nga
Dañ nga góor bu amee ñaan ay njabaram dañuy mucc, ndax góor bu amee kaaraange li muy sottandi ko sa jabaram incha allah Yàlla da koy dimbale waale. Moo tax léegoo léegi jigéen ñi dama naan jarul ñuy uti ñaan. Bu dee am nañ góor goo xam ne Yàlla may na ko baatin wala Yàlla may na ko muy jëfandikoo kaaraange, lu muy jëfandikoo da si am force. Moo tax léegoo léegi nit xale day judd ñu ne ko kii dafa niroog baayam, sottandi ko bàyyi ji la. Yow li ngay jël di ko sotti ko sa jabar, li ngay am li lay aar da koy aar. Moo tax am na kër yoo xam ne boo fa defee kaaraange sa njaboot ku fay yeewoo dañuy am jàmm. Léegoo léegi kilifa dinaa la ah man def naa gàllaaj sama kër, garanti naa kër gi, waaye boo xasee génn mënuma si yow dara. Kon jigéen ñi nañ am fa war a yem, Yàlla dimbali leen, amul benn werante. Kaaraange gi képp ku la fi jógee dana fi, ku la fi bëgg a jëlee dana fi jóge.
Mais jërul waxtaan ak say soxna nag li Assane wax nii man d'accord ma ci.
Non jar na ko man de wax dëgg Yàlla dama see waxtaan ak ñoom am na sama benn xarit boo xam ne nee na.
Non, su bu dee dafay taxaw di nekk soxna su gàtt xel, bu bàgg xel boo fi jógee keneen donn ko, donn ko, moo tax mu bëgg la fi éliminer, Yàlla da koy jëlee, da ko fiy jëlee.
Waaw.
Man waxuma koo xamante day dem di ut ñaan pour Yàlla boole kook jëkkëram, loolu jëleewu la fi ndax reyoo ko.
Waaw loolu mën naa nekk. Ay ñaan la defal lii nga def ko soow jox ko mu naan ak yooyu.
Waaw, loo reyoo ko.
Ah, loolu am na. Di la jox ci soo ngay naan.
Am na kay. Am na sama benn xarit boo xam ne nee na dafa natt soxnaam ñetti yoon. Day xeli kaasu soow bi da si yem képp si kaas bi mu ñëw jox ko moom du si naan mu seetlu ko noonu su ëllëg sa mu xeliwaat mu yem da si yem képp si kaas bi mu jox ko mu ne ko ñamal mu ne ko man soowu guddi du ma ko naan. Nee na mës ta gis jabar ji naan si soow mi.
Est-ce que xam nga góor am na xam-xam yoo xam ne mag ñi dañ koy def nopp du leen jàpp. Am na benn mala boo xamante ni bu naanee ba des ndesitam, am na xam-xam boo koy boolanteeg naan ko, wallahi nopp du la jàpp. Nopp du la jàpp. Lu la sa jox jabar jox lekkal, lu mu la jox naanal.
Mais lan moo tax ñu taamu si soow ñoom soowu guddi ak guddi gi lu tax loolu?
Waaw, xam nga soow dafa sedd guddi, dafa sedd guddi, yërmande la.
Am na noob goo xam ne su waxtu suuf seddee nga koy def pour waxtu ne muy gën a am xolob ñëwenti si yow, xolob yërmande si yow, xolob mbëggeel si yow.
Ñu raay sa bopp ba yàgg ñu xel jox la.
Waaw, loolu am na.
Noobu naan moo ëpp doole noobu lekk.
Li nga ñeme Yàlla.
Ndax doomu aadama naan li muy naan dafay romb, dafay yomb pour mu jaar si put gi mën a jàll. Am na loo xam ne boo ko defee si naan si ngay gën a gaaw jàpp si boo ko defee si ñam. Moo tax chaque jour tamit loolu tamit day aaju si niveau doomu aadama yi seeni biddiw.
Ayca.
Am na loo xamante ne Assane Mesere bu ñu la ko defee nopp jox la ko nga naan, wallahi tallahi fekk say mbir mi ngi dox si ngelaw, bu ñu la ko joxee mu fekk jaarale ko si ndox nga naan ko, duñ la jàpp.
Macha Allah. D'accord.
Nañ ci bàyyi xel.
Xam naa ni dafa mel ni tey Tey dafa mel ni kii nañ sax xaabaabal nañ te ñëwaguñ ci actualité yi.
Dañ si ñam bu baax rek buñ lay jox nañ si ñam.
Xam naa Modou mu baal ma, maa ngi lay woon ak yaa ngi woote rek, réalisateur buy woote rek. Assane, bu ñu ñëwee àjjuma bii ñu ñëwaat, bu ñu dundee ba àjjuma bii di ñëw, bëgg naa ñu dugg ci incha allah ci loo xam ne soriwul ak li ngeen di wax, maanaam def feeñ.
Julli nañ ba noppi.
Gàllaaju def feeñ.
Def feeñ.
Loo xam ne tey par exemple bu la ko joxee, boo ko defee ci kër wala ci entreprise, ku fa suul gàllaaj mu feeñ. Lu fa waay def weeru.
Loolu de am nañu ko man moom.
Waaw, dinañ ci ñëw te bu ngeen paree yéen ñi dina am lu ma leen ci dee. Loo xam ne dinaa la ko wax. Waaw, dama ko wax ci kaw.
Man mi?
Waaw, non, dama ne dinaa am lu ma la nettali laa wax.
Waaw.
Daa am ne la lu ma la nettali. Loo xam dama la koy nettali. Maanaam def feeñ. Loo xam daal boo xësee def ci barab bi nga ne, ku fay def lu ñaaw wala ku fa nar a def lu bon, Yàlla dana la weer.
Waaw, sama bopp tan bi nag.
Ah, ma nga ca saag ba, bàyyi ko fa.
Baax na.
Ma nga ca saag ba. Léegi Assane, bëgg naa nag nga dugg ak président sëriñ bi ci 2 wala 3 minutes. Président Macky Sall déclaré na, nee na day bàyyi. 2024 du bokk. Ousmane Sonko këram ñu barricade. Li gars yi dégg naa taxawal nañ kuréel goo xam ne ci yow laa ko déggee, nee nañu Ousmane day bokk. Léegi nag damaa bëgg nga laajal ma sëñ bi kon élection 2024 yi naka lay demee. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou, comme ni ko son bu waxee rek noonu lañ la koy, ginnaaw temps bi bëriwul li ñu desee, noonu li ko son bu waxee rek noonu lañ la koy laaja. Président Macky Sall nee na du bokk, tey nee dana tas ensemble bi. Ay farandoom nag ñu ngi jooy di daanu di xëm, ñii ñi leen di yóbbu ci ay sëriñ ñu ñaanal leen ndax seen jëli yeeg yooyu. Ousmane Sonko barakaatam bi mi ngi noonu, moom it nee day bokk. Ousmane Sonko ba élection du am ci réew mi. F24 tasoon na ndax troisième mandat lañ doon xeex, waaye troisième mandat bi Macky Sall ne du bokk, ne léegi dañuy def Ousmane Sonko day bokk force, dañuy bàyyi ñu jàpp ci kaso bi.
Waaw, alhamdulilah. Xajjatul widaa, keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aj gi mujj aj, keroog ba mu toogee di waar jullit ñi, am na ñoo xam ne amoon nañ xikma, Yàlla wan na leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aj gi dina ko fekkaat. Am nañ yëg-yëg googu. Macky Sall dafa nekk Sénégal 2012 ba 2023 ajul Màkk, daanay umra ji waaye ajiwul. Man keroog ba ma dégg ñu ne Macky Sall aji na, laa ne nguur gi jeex na. Ndax mi ngi dem tàggu ji boromam incha allahu taala, tàggu ji sénégalais yi. Lii laa xam ne nguur ak Sénégal gi moom Yàlla jëm Macky Sall nguuram jeex na. Ndax yonent Yàlla moom sala keroog ba mu defee xajjatul widaa déwén fekku ko fa. Macky Sall ba mu ajee tamit incha allah 2024 éliminé Waaw.
na ko lu man ñetti yoon de yoo ma wax moom. Laataa déclaration.
Waaw, xam nga problème mu réew mi sëñ sooy bu du Macky Sall. Naa kan Macky Sall man suma président la, ndax sama ñaari carte yi ma mas a am si àdduna moom laa ko jox. Te it liggéeykat la, waaye entourage am ñoo baaxul. Waaye guddi ñi taxaw ba fii may taxaw di wax ak yow, ragaloon naa ne 2024 Sénégal dana am élection si jàmm, ñu wote si jàmm, que le maire gagne. Waaye fii mu biddu bi taxaw, élection mën a gut a am.
Gis ko élection.
Waaw, mën a gut a am. Ndax ñun ñëpp jàpp nañ 2000 février 2024 élection day am, kay gañe gañe, kay dem dem. Ndax Sénégal élection day tax li tax muy am day si Ousmane Sonko da ciy basé woo. Buñ ko libéré mu dem bokk ci élection yi, élection dana am ci jàmm, Sénégal am jàmm. Waaye feeg ñu ngi ko téye, kenn neppe ko fañ ko kenn neppe, wala ñu jéem koo sànkal pexe, wala ñu def ko leneen, élection mënta am. Te Macky Sall bu jëm wayam day mujj ñaaw. Te wayam rafet na ba pare. Ñëpp fii lañ taxawoon na Macky Sall day posé candidat, day posé troisième candidat. Waa farandooram yëpp télé bu ne ñu taxaw ne lii mooy am, lii mooy am. Macky Sall weddi leen ñoom ñëpp ne la ngeen wax du dëgg, posé wu ma candidat. Comme yërmaane gu mu def ba setal boppam, na setal réew mi. Te setal réew mi mooy mu setal Ousmane Sonko, bàyyi ko ñëpp dem. Incha allah ëllëg dana nekk Sénégal dund boo xamante ni moo dàq ci moom sax ba mu nekkee président. Ndax président nekkul noppaliwut. Macky Sall ku fa ne mi ngi si jàmm, nekkul si jàmm. Ndax lu yëngu si réew mi doon nelaw, lu tiit si réew mi doon nelaw, la ëllëg lu mën a xew si réew Sénégal Yàlla moom la koy laaj. Su ma la tos allu na yow ma isina ani nahim. Kon jàmmi réew mi dëgg mooy mu bàyyi Ousmane Sonko mu dem si élection yi, ñëpp kontaan si liggéeyam, rafetlu ko. Ëllëg mën naa ca bokk si conseil ka nekk ka war a nekk président de Sénégal. Waaye wallahi wal Quran, bu téye Ousmane Sonko nii, man gisuma élection si réew mi. Amul werante. Nit ñëpp foog nañ 2024 incha allah, le février 2024 président bu pees am na.
Waaye fii ak kii ñu ngi ko kenn neppee fa mu nekk, wallahi élection mu am si réew mi.
D'accord.
Waaw, ndax bu réew mi jàllaxoo ba jàllaxoo, Macky Sall day continuer teewaat réew mi. Te it na jàmmal réew mi, jàmmal Sénégal, loolu mooy dëgg. Ma sooy bu duut nit nekkuñ nit ñoo xam ne dañoo féetoo Ousmane Sonko ne mooy suñu yaakaar, buñ ko gisul duñ dem, déedéet, melul noonu. Duut nit koo xam ne dañoo faussé keneen ak keneen, waaye dañoo xam ne Macky Sall lii muy liggéey si réew mi, bu bëggee mu rafet dëgg, na bàyyi doomi jàmbur ji mu dem.
Maanaam pour àggale rek, maanaam yéen ji pour mu gën a rafet.
Waaw. Te it fi nga fi ak 2024 Sénégal dootuñ liggéeyati. Tey réew mii di Sénégal kenn ëpp fi doole Macky Sall, kenn ëpp ko fi baat. Ëllëg dafay war a yeewoo, du génn réew mi, du dem France, fii lay toog. Ñu ñëw di ko ziyaare si, di ko ndokkeel, bu ñu amee xalaat mu conseil mu dimbal ñu si Sénégal jëm kanam. Waaye billaahi bu téyee Ousmane Sonko élection gisuma ko.
Aywa. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, moo nga foofu la ci Thiès. Bu ngeen ko soxla ay numéro mu ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, ngeen jot ko incha allah, jokkoo ak moom. Xam naa mi ngi guddi, mu fas yéene wutali foofu la ca Thiès. Suba ak jàmm ci samedi bi ngeen jokkoo ak moom. Aljuma rek la dul liggéey, mi ngi fa incha allah tous les jours. Baye Assane Mesere, looy tàggoo ba ëllëg ak jàmm?
Xanaa santaat Yàlla bu baax rek. Gërëm ñi nga xamante ni ñun ñooy ànd ak ñun. Di gërëmit sëriñ Abdou Aziz mii, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam. Te képp koo xamante ni boo ñëwee ci moom say aajo faju, yal na la sunu borom niit xëcc la nga indi la. Waaye képp koo xam ne boo ñëwee ci moom it say aajo du faju, yal na boo gisanteeg moom boo ko woowee yal na nga jot boîte vocale. Di ñaanalaat Cheikh Bara Ndiaye bu baax a baax, yal na ko sunu borom génn si xat-xat yi ba mu delluwaat si yitte yi.
Mi ngi noonu. Xam naa incha allah bu ñu fi jógee sax sëñ Abdou war ngaa dem seeti ko incha allah, moom sëñ Bara Ndiaye. Kon ba àjjuma ak jàmm.
Waaw, alhamdulilah. Comme que ñu préféré si joomal jumaati mu sell bi na mooy say sang bi si di ñaan Yàlla xat-xat yi mu nekk Yàlla jëlee ko fi. Gis nga bu doon dansé wala mu nekk kaaf gaaf di moom kaso, Yàlla du fa tëj yonent Yàlla Yusufa. Te buñ ko fa tëjutoon maqaam bi mu am di nuboo du ko am. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dégg ngeen ne Senghor denc na ko si kaso gi. Sëñ Moustapha Sy Abdou Diouf denc na ko si kaso gi. Maanaam kaso nekkul gàcce si sëriñ. Nattu la rek boo xam ne Yàlla moo fay jaarale ku ko neex. Kon ñu ngi ñaan xat-xat yi mu nekk Yàlla teg ko fi, ne gën a am imaan, gën a am ak dal, gën a concentré wu si diggante mu borom, gën bu génne Yàlla defal ko tawfiix. Di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix, solution jëm kanam. Soxna ñu ngi koy gërëm, Assane Mesere jërëjëf, Soxna bu Diop jërëjëf, auditeurs yi jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf ak Ablaye Diallo ñoo nekkoon ci technique bi, Abdou Top jaajëf, Serigne Fallou Goumbala jaajëf, Alaaji Sanjogu Mbeng mi directeur général, ñu ngi koy gërëm baax a baax di ko sant. Ba àjjuma ak jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.